Asalaamaaleykum sama gars yi, sama gars yi, seetaan leen waxtaanu paa yi, diglu leen waxtaan bi bu baax nag, diglu leen ko, après ñu ñëwaat.
Nañ ci ah.
Ñëwal.
Communiqué bi jot nañ ci.
Ñëwal.
Parce que dafa mel ni c'est officiel ah, mu ngi noonu ci écran bi. Donc ñuy wane ne arrêt objet à nouvel ordre de la couverture sécuritaire des combats de lutte, donc jusqu'à nouvel ordre.
Soxor la.
Kon donc non, lii dafa mel ni est-ce que jógewul ministre de l'intérieur? Donc Waaw, am na, donc c'est officiel ah.
Kon am na. Dëgg la. Lamb raay ñu ko ñu koy xeex.
Mais li wóor te wóor Waaw.
Ñu dama danaa ko wax. Am na ñoo xam ne si programme mu dimanche bi ni mu mel, bëgguñu làmb. Bi ñu ko gisee programme bi ni mu mel, dañoo mel ni ñuy bëgg a jur. Am na ñoo xam ne si barki Serigne Babacar si bëgguñu dégg làmb ci àdduna. Te boo dee seet, nañ waxante dëgg. Sport yi fi am ak danger yi fi am, ak moor yi fi am.
Am na benn Am na benn vidéo bu ma gis.
ci yeneen sport. Xaaral ma ñëw, mosoo ko dégg ci làmb. Mais am na ñoo xam ne bu ñu arrêté woon làmb, dañuy dugg seen biir ki di fecc. Am na ñoo xam ne seen xol mënul digérer làmb. La waajo waxoon ni man mënumaa xool làmb. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf ma, mu ne bu ma ko gisee sama xol day jeex. Ñu wane Balla Gaye ci kaye xale yi jàng. Sponsor def ci photo Balla Gaye. Waa ji télévision la toog. Ni Balla Gaye kenn waru ko def ci kaye yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Balla Gaye, mbër yi xale yi jàng école waruñu koo xool. Du yoon, da yàq xale yi. Regarde-moi ça.
C'est officiel.
Nga dem États-Unis, ñu war la Mike Tyson boxeur. Ñu ko def ay sponsor. John kii basketteur ba. Basketteur ba.
Michael Jordan.
Michael Jordan. Ñu ko def sponsor. Nga dem France. Ñu lay wan Zidane. Ñu ko def sponsor. Di ko def fu ne ci àdduna. Ñun suñ sport bi, ñu taxaw ni mbër mu làmb du nit. Mbër mu làmb rabu àll la. Mbër mu àll yaayam liggéeyul. Mbër mu àll tekkiwul dara. Kenn waru ta tudd mbër làmb. Kenn waru ko defal sponsor. Kenn waru ko wane fenn. Ci xor la.
Xam nga loolu lu ko Mansour.
Xañaan. Maa la ko wax.
Xam nga Mansour.
xañaan.
Mais yow kii Mansour.
Mansour.
Il faut may ma tuuti.
Ma ne li indi loolu, xam nga mooy lan? Di nga tubaab yi ñu lii bëgguñu làmb.
Dëgg la.
Bu ñu sañoon làmb.
Mais raay. Tey dama ciy jàpp turu kenn.
Parce que Jàng jàng école
Dëgg la.
Moustapha Diop bu Walfadjri.
primaire.
Dëgg la.
Jàng école primaire.
Dama koo gis muy insister tey, mel ni maanaam moom.
Boo paree rek,
moom état bi Moo nekk Walfadjri, moo nekk directeur bi.
Moustapha Diop.
Benn vidéo laa gis ci moom mu naa làmb ji waruñoo kii diw, ñaari nit di Aziz Ndiaye ak diw waruñoo toog tax ñu xaw ñuy guddee làmb ji nangam nangam pour ñuy làmb du Aziz Ndiaye.
Boo paree.
Doo ko laaj ne ko ndax Doo ko Doo ko laaj ko ndax am na 500 000 yu mu def ci làmb.
Billet yi donc. billet yi rek.
Yéen ñëpp xam ngeen ne ministre de l'intérieur wala police génnee nañ benn arrêté ci wàllu làmb ji, ndaxte ku nekk xam na ne làmb ji jamono yi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, li ciy xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Paayi nag ci biir wax ji dem nañ ba ci biir sax, après ñu commencé waat di ko rafetalaat, parce que xaw ma nu mu fa demee noonu. Mais en tout cas bi ñu yëgee ne ministre bi génnee na li nga xam ne mooy communiqué bi ne dañuy arrêté làmb jusqu'à nouvel ordre, ñoom moom seen première réaction mooy dafa mel ne d'accord uñ ci woon. Bi ñu demee ba ci biir nag, commencé nañu ànd ak seen conscience, commencé àndaat ci affaire bi. Mais ñu bari si ñoom noonu la ñuy gisee, parce que jàpp nañ ne nit ñi dañoo bañ làmb, jàpp nañ ne état bi bëggatul làmb wala ay noonu làmb lañ. Fekk na noonu gis nga làmb, kenn ku nekk ci ñun am nga sa mbër booy supporter ci làmb ji. Sénégal fii ñun ñëpp ay seetaan làmb, ñun ñëpp dañuy seetaan làmb. Ku ci demul stade di nga jënd sa pay-per-view nga seetaan, soit nga toog sa télé nga seetaan bu dee làmb ji amul pay-per-view. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp ñooy dund làmb, ñooy commentaire si làmb, ñun ñëpp ñoo am ay mbër, am nañ fu ñu far. Mais loolu kon mënuñu koo bañ. Mais problème bi mooy li ciy xew c'est trop. Gis nga làmb, ampleur bi mu am fii ci Sénégal, football bi sax amu ko fi, parce que fii da ngay gis Guédiawaye de football wala Pikine wala Dakar Sacré-Cœur wala nangam nangam, mën nañoo jouer ba pare te sénégalais yi duñ sax bàyyi xel ne championnat Sénégal tey ay match amoon nañ. Xam ngeen ne Sénégal suivre uñ dëgg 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 suñu championnat bi. Kañ la ñuy suivre football? Mooy équipe nationale buy football, loolu moom la ñuy suivre. Te stade Ablaye Wade ñaari yoon lañ ko mës a feesal, mooy jour biñ koy tijji ak jouru match Sénégal ak Égypte. Bu weesoo loolu, yeneen match ya fay am yëpp yéen a ngi gis stade bi day yaraax.
Te arène nationale bi mag, combat bu mag bu fa am day fees dell. Te li ci gën a garaaw nag mooy promoteur yi koy def, mooy xam nañ ni stade bi par exemple 15 000 places la wala 20 000 wala 30 000, moo xam lu mu mënti doon. Ñoom xam nañ nombre places yi, mais dañuy dem defar ay billets yoo xam ne day doubler li nekk ci biir stade bi. Maanaam yow par exemple 15 000 places, 15 000 places la stade bi di war a jël. Lan moo tax defaroo 15 000 billets? Mais da nga ciy gis koo xam day dem defar 30 000 billets, dem jaay 30 000 yëpp. Nga ñëw fekk stade bi fees, ñu ne la li xoolal, dañuy toog si seeni plateau di ko ndamoo naan la li nekk ci biti moo ëpp li nekk ci biir, di ndamoo lool. Te loolu du yoon. Yow 15 000 places la stade bi mën a jël, yamaleel foofu say billet. Boo ko jaayee ba mu jeex, ku amul billet jëlu muy dem stade. Bu ñu nee stade bi fees na, tëj nañ ko, jeex na. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw si bunt bi di kaas, parce que lan? Dañoo jënd seen billet, ñëw ba foofu ñu ne leen stade bi fees na. Pour lan la? Loolu ci àq la bokk, ci trian la bokk. Te gis nga loolu noonu, foofu la violence njëkk a commencé, pour muy leer. Parce que gis nga nit ki nga xamante ne nii da nga ñëw nga yëkkati nga ne ko da ngay jaay yow billet ci stade bi, seen maxi bi, seen combat bi passé moo si rawati. Gis naa fa ay billets yoo xam ne da doon jar bu njëkk 10 000, ci match stade kii combat bi ñu koy jaayee 25 000. Imagine nit ki kurti kurti, xamoo fu mu dugg ba lijjanti 25 000 am, jënd billet am. 10,000 nit comme moom dem def ni moom, jënd ay billets yoo xam ne ay 25 000 lay jar, ñëw ba stade ñu ne leen doo leen dugg. Léegi dèjà ñoom premièrement ñooñu noonu 15 000 wala 10 000 personnes yooyu noonu yëpp, seen xol instant boobu tooñ nga leen, seen xol naqari na. Ñu ci bari dañuy iñaanee delluwaat ñibbi seen kër, parce que xam nañ ne buñ ñibbee duñu sax am image yi, parce que li ñu waroon a jëndee pay-per-view pour seetaan làmb ji, jëndee nañ ko billet pour ñëw dugg si stade bi. Ñu ñëw ñu ne leen stade bi fees na. Léegi xam nañ ne buñ ñibbee tamit duñ seetaan làmb ji, soit dañuy wër di xool ban kër moo jënd ñu dem seetaan foofu, te ñooñu ñëpp mënuñu ko seetaan doon. Léegi ñoom ñooñu ñu ci bari ci ñoom foofu la ñuy taxaw ci buntu stade ba di xaar combat bi jeex. Waa léegi imagine ay nit yoo xamante ni jël nañ seen 25 000, jënd seen ticket, ñëw ñu ne leen doo leen dugg, ñu taxaw foofu fees fa dell, ñu naan li ci biti moo ëpp li ci biir. Combat bi jeex, ñu dégg ñu ne daan nañ seen mbër. Léegi ñoom lan la ñuy def instant bi? Seen naqar bi nga xamante ne nii moom la ñu amee woon, parce que jënd nañ seen billet ñëw dugguñu, nga dolliwaat ci ñu ne la daan nañ sa mbër. Mais yu mel noonu foofu la violence di commencé. Léegi bu ko defee ñi nga xam ne seen mbër daan na ñoom, bu ñu dawee génn stade bi ak seen zibile fekk fa ñee dalante commencé am, policiers yi sànni leen ay lacrymogène. Léegi bu ñu sànni ay lacrymogène, ñooñu noonu commencé woon bëgg a xeex si buntu stade bi, dañuy tasaaroo dugg si biir dëkk bi. Léegi bu ñu duggee si biir dëkk bi nag, ci biir koñ yi la ñuy eggalee seen xeex. Léegi di lor waa mbedd mi nga xam ne am na si ñoo xam ne demuñu woon stade, seen yëguñu woon sax ne làmb am na, seen yoon nekk si. Léegi policiers yi sànni lañ leen ay lacrymogène pour ñu dégager wu ci stade bi, génn nañ dugg nañ si biir koñ yi. Buñ duggee si koñ yi fekk fa askan bi di leen di nangu seeni téléphone, di leen agressé, di leen gaañ. Ba li ci am démb gis ngeen ko, barki démb mooy kiñ ci rey, di koo xamante ne nii moom rey nañ ko nii comme ça ci 0 0 0 0. Lii nii moom la, lii mooy problème mu làmb, mooy organisation bi zéro. Amul benn organisation boo xam ne dañ ko ciy def bu jaar yoon. Ñoom li ñu jàppee organisation mooy nañu fexe ba assurer biir stade bi ak buntu stade bi, jeex na. Te du noonu. Non, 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 non. Bu fekkee yéen bu ci biir stade bi ngeen di assurer sécurité bi ak buntu stade bi, alentour bi, li nga xam ne moo wër stade bi, foofu ngeen gérer. Léegi nag li ci des mooy ngeen fexe ba ngeen di limiter seeni nombre de places. Te arrêté bii ñu arrêté làmb ji, nañ ko arrêté ba wax ak promoteurs yi luñ mën a dégg, lu mën a dugg ci seen bopp, mooy stade bu nekk nombre place bi xam ngeen ñaata la, defar leen billet yu toll noonu, bu feesee ngeen tëj stade bi ba noppi, alentour ba bu fa kenn taxaw. Ndax man gis naa paa bi muy joxe ay exemple ci ay Milan ak ay nangam ak nangam, mais ñooñu dañuy jaay seeni nombre limité billet. Gis nga foofu ay derby moo fa am, ay nangam ak nangam, mais imaginer yow nga jaay sa nombre billet 15 000 personnes, 15 000 billets, 15 000 billets yi, 15 000 personnes yi, kuy ñëw stade dalay leen da ngay dugg parce que yaa ngi sa place ndax jënd nga billet. Léegi ñooñu ñeen ñëpp ñëw dugg, kan mooy des ci biti? Ndax da ngeen xool comme match yi gën a ngande, ay final Ligue des champions, xool leen drone yi nga xam ne mooy wër stade bi. Bu tiimee stade bi da ngeen xool alentour stade bi, doo leen fa gis picc nit, benn nit doo leen ko fa gis. Xam nga ñan ngeen gis? Ñi nga xam ne dañoo yor seeni oto di romb stade bi di doxi seeni soxla, nga xam ne seen yoon nekkul ci final bi. Mais final Ligue des champions laa Wala final coupe du monde, alentour stade bi war nañ leen ko ba taay. Yéen ñi yàgg seetaan football, ñaata yoon lañ leen woon final Ligue des champions, alentour bi gisoo leen fa kenn kuy traîner, parce que dañoo nombre yam limité seeni nombre billets ci nombre sièges yi nga xam ne moo nekk si biir stade bi. Léegi képp kuy ñëw, leer na la boo ñëwee da ngay dugg. Mais loolu buñ ko defee, organisation bi dina gën a jaar yoon, parce que mooy lan? Kuy dugg di nga xamoon, di nga xam kuy ñëw, dina la leer ne da ngay dugg, boo génnee dinañ la xalal yoon boo war a jaar pour dem ñibbi. Mais lii mooy affaire bi. Mais nan lañ mën a jàppee nit ñi? Xaw ma nu mu demee noonu, parce que yow stade boo xamante ne organiser nga ko, ñi juge parcelle côté bii la ñuy dugg see, ñi juge Géejawaay côté bee la ñuy dugg see. Exemple, yow am nga droit xaaj tali bi ci digg bi, képp ku génnee ci côté bi nga xam ne fi la Ama Baldé nekkee woon, amu yow mënoo wax a wax ba jéggi jaar ne, parce que dañ koy baare, teg fa ay barrière, teg fa sécurité bu doy. Léegi yow boo jugee ci côté bi Ama Baldé nekkoon, même boo bëggoon a jëm fee sax, force bay ba nga wiiri, mais doo jaar nii. Ñu jugee fii dañuy def nii directement dem ñibbi. Mais genre organisation yi boo leen ko defoon au moins, mais bu kii génnee aw nii, kii génnee aw nii, fan la ñuy dajee pour xeex? Xanaa bu dañuy wërante ji kon di dajante ji fu kenn xamul. Mais au moins du xeex bi du tàmbalee ci buntu stade bi ne, parce que violence yi ngeen gis nii yëpp ci buntu stade bi lay commencé, fi lay tàmbalee. Ñoom li ñuy def mooy dóor leen lacrymogène, ñu tasaaroo dugg si biir koñ, ñu commencé xeex. Foofu la affaire bi di commencé. Mais boo leen fexee ba buntu stade bi daray xeex, daray coow amu fa, kenn ku nekk ñii aw nii, ñii aw ne, yaakaar naa ne coow mën naa wàññeeku bu baax a baax. Mais malheureusement bu ñu arrêté, ñu jàpp ne ñi yaakaar ne dañoo bañ làmb, ñi yaakaar ne dañoo bëggatul làmb, fekk na du loolu. Il faut que ngeen defaraat seen organisation. Gis naa ci ay promoteurs yu arrogance yoo xam ne du ma tudd seen tur, mais ñoom jàpp nañ ne ñoom moom nit ñi comme ça. Nit ministre de l'intérieur day jël décision sax, ñu taxaw ne ko li nga wax mënul nekk ak du fi amee. Nga gis yenn pas reporter yi di bëgg leen si jàppale. Pourquoi yéen yéenay ñaan ba kenn du leen wax dëgg? Mais il faut ngeen accepter dëgg bi. Dëgg bi mooy seen làmb ji ñun ñëpp ko bëgg, ñun ñëpp koy suivre, mais il faut ngeen defaraat seen organisation. Ni ngeen organiser baaxul, moo tax violence bi bari ci, moor yi bari ci, yàq bi bari ci, sàcc si di ci profito, agresseurs yi di ci profito. Kon nag defaraat leen seen taxawaay, ndax làmb fii kenn bañu fi làmb, ñun ñëpp bëgg làmb. Voilà, loolu mooy wax ji.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donne ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi Commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna, dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Siidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.